Azoura Fall xeex da doon xeex ak Ndiaye Touba. Ci noonu li mu xamle moom Azoura nee na moom moo doon Ndiaye Touba, bi ñu ko dóoree si la loxo bi dammee. Ah, def na vidéo bu gudd, vidéo bi gudd ndax vidéo bi ëpp na sax 8 minutes, moo tax mënuñu koo teg ndax waxtu bi ñu cërale ñun mi ngi bëgg a jeex. Ci noonu daal, en tout cas daal wax na ay waxu dañ commencé, nee na di ko xeex, nee na ñu nekkaloon ci kaso bi ñoo commencé di ko xeex, ay ñoom kay rek ñeneen. En tout cas daal wax na lu bëri moom mii di Azoura, mais ñëw na ci xeex bi. Mais ça, ñoom nan la ñu mën a bokkee, ñoom ñëpp nekk ay patriotes, ñu gis ni temps yi patriotes yi dafa mel ni séparation dafa am, mel ni nguur yéen jégu leen de.
Déedéet, non, xam nga nag. Nguur, opposition yëpp ci yam. Du yaa ngi gis ni waa APR ak ñi ko doon ŋàññi, àndoon ak Pastef di ko ŋàññi, tey ñi ngi def nekk benn bloc. Loolu lu ko mën a expliquer? Nguur bu xasee ba ñëw, intérêt yi dana taxaw. Beneen bi mooy bu dee Azoura dafa juum. Azoura dañ koo jàpp. Kayre dem wëri ko ba tax mu wax lu ëpp. Man même Azoura bu demoon ba di leen jox leçon de morale, ma ci nu dimbu dana tax dimbu wax. Maanaam Azoura abulité wul woon. Xam nga man sànq yaa ngi wax sànq bi may wax, ma ne la jamono bi ci wàllu leçon de morale moom dama koy téye indi ba jëmmi jamono. Même ba fii may wax na sax maa ngi wax, mais nag dëgg moom lu mën a am nañ koy wax. Azoura bu amee ku weccet, ku yoroon moromam weccet, moom moo amee làmmiñu daaru bor, ameel ko Keere, ameel ko Njaay Tuubaa mii. Njaay Tuubaa, man sama bopp man. Keere daanaka daf mu rus. Mais bi ma ne leen wax leen bi ñu ne Azoura dem na, ma ne jamono yii ma ne leen bu ma xamoon fu Azoura nekk maa koy wax, wax leen ko dëgg. Du dëgg du yoon ak lu mën a am booba affaire yi di amul, daanaka ñoom dañuy dal sama kaw pour di ko défendre. Ak Njaay Tuubaa lim ci daj, lim wax yow nooñu daj tey sa morom dugg ci kaso bi, man nga wax ñàkk ànd ak yow bu la Sonko waxee ne la lii ak laa ak laa du foofu. En tout cas keneen mënoon na ko wax ba mu des Azoura, mais nag man damaa bëgg a xam ñoom it buñ ko topp, parce que tamit ñoom xam nañ bi ñuy wër Azoura, xam nañ ne Azoura nekk na am na ay jafe-jafe, mbir yi bàyyee na koy sekkal yoo xam ne ñi koy invité di ci taxaw waroon nañ ci tenir compte. Wax dëgg yàlla mbir mi liñ ko def ca bañ ko tëjee ci kaso bi, am na séquelles yuñ ko bàyyi. Nit ku nekkoon en forme la, nekkoon soldat, nekk di kii dema dem ba pour mu taxaw. Man moom buy taxaw naan day dóor moom, wax dëgg yàlla yaram wee fi nekk, waaye mënut kenn de wax ji, wax yëpp day wax. Man jàpp naa ne mënut Njaay Tuuba, waaye yooyu yëpp yi tax mu am. Waaw, yooyu yëpp mooy loolooy tax rek maanaam Azoura ci boppam boo yaakaaree na dama ciy bañ a wax, xam nga ci mel ni da nga koy xeebal wala da nga koy wax jàngoro wala nangam, da ngay gis ku naan la waaw Azoura ngeen ne dafa nangam ak nangam, te xamuñu ne psychologiquement Azoura il est atteint. Kooku nag mën naa bañ a wax lu kii, nañ ko baal rek ñoom Njaay Tuuba. Pour man waruñoo toppee Azoura dara, même bu leen naqaree sax buñ toogoon di wax comme niñ koy waxee nii. Su fekkoon daal mbëtt di ànd ak xeñam, danaa ne ko yow li nga wax waroo ko, waaye comme nag damaa jàpp considéré Azoura ci ne yenn saa yi lépp mën naa bañ a ñëw. Ku mel noonu lu mu la def mën nga ko baal. Loolu moo ci nekk. Léegi nag réeroo dañoo bari le rek, gis nga lu bari le réeroo am. Gis nga Abdoulaye dafa am lu mu daan wax. Bi PDS demee ba am doole, daf ne du àtte xuloo, xeex lay àtte. Kon xam nga ne kon nit ñi fu ñu jaar di xuloo. Aadama ak ñaari doomi aadama yi ñoo njëkk a xeexante ba reyante. Barki démb gis nga ñaari seex, kenn ki rey moromam ci 3500. Nit ñi nañu moyt nañu l'islam sax bi mu taxawee yonent bi jógee fi ay am na ñoo xam takk nañu ay xare jàkkaarloo, yàlla nañu ci yàlla musal. Day am kenn ku ci nekk na xam fàtte lu bari, xam ne li ñu bokk moo ëpp li ñu xàjjatle.
Yaa ngi wax ay wax ah, balaa ñuy jeexal yii kàddu tamit nu ngeen koy déggoo, ñu déglu ko.
Yéen a saytaane de yéen.
Du seytaane, information la ñu dox lii.
Ko balu fetal tey suñ ko téye woon xale yi lay dal, moom du ko dal. Te ñii ñu fal nii musuñoo dem tribunal, musuñoo dem procès, musuñoo gunge président Ousmane Sonko. Xale yi ñoo laan gunge président Ousmane Sonko di taxaw ci gannaaw otoom, fees dell oto bi. Léegi xale yooyu ngeen bëgg a jàpp di leen tuutal ci internet bi. Man Ndeye Khady Ndiaye de woote naa conférence de presse parce que man pare naa man pour bàyyi conférence de presse bi nag. Bépp journaliste bu fa bëgg a ñëw, wool ma may bu ndaw, xam na sama kër, yéen ñëpp laa woo, parce que man lii xawma ko, man xamatuma ko. Man Ndeye Khady Ndiaye dañ naan may teg ci télé yi di ma traité tous les Ousmane Sonko.
Leneen yëpp jaru ko. Ça.
Man de, bu ma doon Ndeye Khady, wax dëgg Yàlla.
Ndeye Khady miy duppee boppam borom dëkk bi, nee na li nekk di xew ci réew mi xamu ko. Nee na moom pare na pour bàyyi. Nee na woote na conférence de presse te nee na daal dina wax li mu war a wax. Mais attends, nii la ñu war a.
La Mamadou Dia waxoon rek. Mamadou Dia daa am benn militant bu ko bàyyi. Amoon na benn journal bu ñuy wax Paris Dakar. Mu dem bind ko fa, ñu andil ko Mamadou Dia. Mamadou Dia ne fecc naa coloré, moom jarut bind Paris Dakar. Loolu moo ci nekk. Ma jam kii nu mu tuddati, Ndeye Khady. Man de, bu ma doon moom, di dugg ci mbirum politique ak def nga li ngay def mu rafet. Pourtant ëppoo mérite capitaine Touré de. Yow tout comme ak lu mën a am, yaa yoroon sa bërëbu liggéeyukaay, jël xale boo jàpp ne teewut làmmiñam. Man dama jàpp ne entre Ndeye Khady ak Sonko, bu amee kuy doon victime moromam, Ousmane Sonko moo doon victime am, parce que moo yarul woon waa këram. Buñ ci taxawee rek pour ci fee yi nag laa bëgg di yam. Buñ xoolee tey, gis naa ko keroog mu ne man su ma nee mama ba nii nangam nangam, léegi lay doog a xam loolu. Xam nga luy wax ji, na concentré wu ci njaayam. Nit ñi dañ ko yéene daan la defal loolu ak yooyu. Boo bëggee dugg ci parti politique di ci jël parti pris naan lii ak laa ak laa, na bàyyi coowal patriote yi. Liñ leen di wax naan ay ministre bi yor kuréel kilifa mënut a ñëw di waxee. Soo fekkee ay xale jote wala saaga, mënoo taxaw naan maa ngi soutenir kii ci saaga yi, dem di ko wax. Loolu dafa am leneen lu muy niru. Ñun dafa am lu tax ñu jëloon réew mi, am lu tax ñu ciy nekk. Képp koo xam ne da nga ci wax lu dul kii, sañ nañ laa recadrer. Mu ngi mel ni sa waajur taxaw recadrer la. Da ngay boole li la neex ak li la naqari teg ko. Gone yi maanaam làmmiñu daar li mu bëggoon, li ko taxoon de xuloo lan la? Sonko la ñu saaga. Moom ci boppam bu naree nekk sacrifice nagu sarax yi pour que Sonko kenn dootu ko saaga, làmmiñu ni ma ko xamee mooy pare na koo doon dund ko dignement. On peut pas être plus loyaliste que le roi. Yenn saa yi nag da ngay mere mag ñi, duma gone yi. Dama ko gis ku mel ni docteur Diallo keroog bi muy wax ba wax ci ngóone nam ca waxee, da ngay xam ne du ngóone la mere, Ousmane Sonko la mere. Mbir mi nag réew la ñuy diriger. Suñu defaree réew mi, kenn ku ci nekk da nga ci gis sa bopp ba nit dootul dund ci misère bay tànn yenn liggéey yi. John Kufuor bi mu defaree mar fële Ghana bu njëkk fii, xañ na da ngay gone, Moussa bi dana xam li ma koy wax. Góoru Gana jaay saabu xam nga daan gis ak peñe mu liis fi la la fekk Moussa. Jigéenu Gana loo daan gis, bu fekkee ñi nga daan gis ñuy taxawaalu ci mbedd mi di jaay seen bopp yëpp, su doon étranger ya nga ca gis, soo daan gis bu doon 100, ma ne ni 80 yi ay Ghanéen lañ woon. Tey gisatoo fi doomu Gana sax muy ñëw di xëccoo ci yenn liggéey yu baax yu gën a baax ci réew mi, parce que ña nga seen réew. Lu tax? Seeni ressources, comme niñ ko waxee, son article 25, les ressources naturelles appartiennent au peuple. On l'utilise pour améliorer leurs conditions de vie, ca l'article alinéa 4 ba. Loolu su amee, réew la ñuy defar, te réew buñ paree mu gis ci boppam. Su ma doon moom nag, wax dëgg Yàlla am dinaa ko tëj ba ci kanam.